Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñi ngi dellu di gërëm suñu wasila Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, jóg ci Maam El Hadji Malick. Waaye kii ngeen xam ne nag ñi ngi jàkkaarloog moom muy Soxna Ndeye di madame Bey, su ma juumul moom yaakaar naa ni mi ngi jokk ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ndax ku ne am nga tarixa, waaye nag da ngeen di faral di gis ñu koy dalal fii ci Allô Sénégal. Ci ñaari mbir nag la ñu war a waxtaan ak moom. Alors jour J-1, maanaam tey mun nañ wax ni ci élection yi nga xam ne ñu ngi ciy jëm suba, Sénégal dafa am nu mbaaxoo ay magi diine, kilifa yi nga xam ne ñi ngi dëkk ci réew mi, tëdd fi it, ak ñi fi xam ne ñi ngi fi bàyyi seen i sët. Wax dëgg Yàlla, seen maam am lu ñu fi ñaanoon. Donc Soxna Ndeye dina ci wax conséquences yi nga xam ni war na ci xew suba. Képp ku yor sa njaboot nga dem ci voté ci jàmm ak salaam, ñibbisiwaat. Wax jëmm ju tedd ji dina ci wax. Beneen bi nag moom mooy ci côté élection yi tamit, ah yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul, ndax wax dëgg Yàlla lii xeeñ neex na wala neexul, parce que nag xëy na peut-être dañ naan parti au pouvoir ak parti opposition yi nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Alors daan na nag li fi am, li fi daan xew, wax dëgg Yàlla moom mu daan def ay révélation, ngeen di gis ay waxtaanam, surtout ci Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne mën nañ jàpp ne ndaw yi jox nañ ko bopp, suba dina feeñ wala déet. Ah beneen bi moom mooy combat Balla Gaye Gris Bordeaux jour J-7. Wax dëgg Yàlla ñoom ñaar am na fu ñu dajee woon, ñu mel ni ñii nag su combat amee wala lamb wala match wala lu mënti doon, dañ leen di faral di dégg suñu micro ñuy waxtaan ak ñoom ci wàllu jafe-jafe yi, ne xëy na jëmm ji ngeen gis ni am na lu Yàlla def ci moom loo xam ne muy ci côté maamam, Yàlla di ko may muy gis, muy borom jalang yi, surtout lu jëm ci wàllu sport, ndax waxoon na ni ne ci ay vidéo am sport su ma yëf la. Beneen bi nag mooy ci wàllu xam-xam, ndax du ñàkk jafe-jafe yi mi ngi commencé bari, rawatina rek cas yi nga xam ne mooy faral di am, muy cas viol yi, ah fekk doomi jàmbur nga jël ko def ko li nga koy def, toog fële naan yoon mënulu ma dara. Beneen bi moom mooy tey si tey ji xale yi nga xam ni ñi ngi tëj seeni waajur yi ci wàllu dot alalu ndono. Alors ak ñi kii sëy mënta fexe ba am doom, moom mooy borom jalang yi. Ñu bàyyi ko mu nuyoog ñuy seetaan fii ci Allô Sénégal, ñu ñëw ci waxtaan wi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. May ñëw rek beneen yoon di nuyoowaat, di ziyaaraat kilifa diine, kilifa aada. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu samay client ak samay cliente. Maa ngi leen di nuyu ñu nekk bitim réew surtout, ak ñu nekk ci biir réew mi. Di nuyu gërëm waa Parcelle, nuyu samay goro Yoff, di ziar sama yaay, di ko nuyu bu baax. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, jërëjëf. Mu nekk Soxna Ndeye. Yéen ñu koy seetaan nag, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Bi njëkk moom mooy da ngay def 77 701 49 27. Bi ci topp mu nga def 78 120 82 18. Alors am na beneen numéro expresso bi topp yu nekk au fond, moom ngay jël noonu. Soit yëpp am na WhatsApp, boo wootee di nga ko jot incha Allahu rabbi. 77 701 49 27, 78 120 82 18. Alors Soxna Ndeye, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy yu mel nii su amee dañ lay faral di déglu yow, du mën a yéen, parce que ñëpp xamuñu, du ñëpp a xam, Yàlla mayewut lépp. Waaye yow mii wóolu nañ la, ndax wax dëgg Yàlla xam nañu la fii ci Allô Sénégal. Tey gis nañ ay résultats yu ngay faral di def, ay élection lañ ci doon faral di waxtaane. Ñu ngi jëm ci élection législative suba la. Leen ngay ñaax Sénégalais yi bala ñuy ñëw ci li nga xam ne moom la la Yàlla woon.
Waaw, ñuy wax waxu élection yi moom ñëw na, ndax suba la. Li ci des bareetul. Ñuy ñaax doomu aadama yi, di ñaax nit ñi ne leen nañu voté ji massivement. Te kuy voté ji na nga xool li gën ci réew mi. Xoolit li nga xamante ni moo gën ci askan wi. Xoolit li nga xamante ni mooy jëmale réew mi kanam. Faraluñ kenn nag. Waaye durant at yi passé yëpp, 5 ans yi jàll yëpp, ku ne xam nga ki nga war a votel. Bu nekkee dara daluñu. Waaw.
Waaw.
Ñu ngi ñaax nit ñi nag nañu def ndànk te ànd ak dal. Voté ci fulla ak ci fayda, ñibbi seen kër. Violence nañ ñu ko dimbalee. Te xam ne violence fajul dara. Ndax violence bu fajoon dara, defe naa ni ñi daloon a guerre bu yàgg yàgg yàgg.
Wallaahi.
Ba tey gisoo benn avantage ci seeni réew.
Déedéet.
Waaw, fi mu toll nii Sénégalais moom mun na fipp, mun na xëccu, mais nag nañu ànd ak dal, ànd ak discipline. Te xam ne lu la yar mayul, leneen mënu la koo may.
Leneen mënu la koo xañ.
Waaw, leneen mënu la koo may. Yar rek moo téye doomu aadama yi, te yar rek moo fi ne. Waaw.
Alors ñu gis ni élection yi su ñëwee, ku ne da ngay xàcc déw jëmale sa kanam, mooy rawatina li ñuy wax léegi mooy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Sonko nag gis nañ ni ne moment bi ñu toll nii ndaw ñi jox nañ ko bopp. Wax dëgg Yàlla, ci doo gis lii nag mu bleu nga naan lii dafa zone. Sonko laa wax. Gis nañ ni xamuñu lay xew suba nag, Yàllaa ko xam. Kay toogi ëllëg it Yàllaa ko xam. Waaye yow mi nga xam ni wax dëgg Yàlla am na lu Yàlla def ci yow, nga bokk fii, bokk Casamance, bokk Joal, Yàlla am lu mu la dénk. Gis nañ ni ne ndaw ni jox nañ ko bopp.
Waaw, ndaw mi, ndaw yi yëpp jox nañ ko bopp. Ndax ba ñëwoon mango bu xaay la woon.
Te fi mu ne nii moom ñor na.
La ilaha illallah.
Macha Allah, ndaw yi jox nañ ko bopp te dañ koo samp.
Mango gu xaay.
Mango bu xaay la woon bi ñuy wax Sonko Sonko boobu dafa xaay. Fi mu ne nii dafa ñor xomm. Waaw, nañu moytu te def attention ci ay mbiram. Faraluñ ko nag.
Dëgg la, mais li nga gis moom nga wax.
Gis nen danga naan nen a ngi nii te yàgg naa leen junj ci ay mbiram. Nañu moytu daal te def très attention te xam ne yuuxu dana jëf fuñ ko foogale woo.
Ok, ñu gis ni élection yi bu daan am, dañuy gis léeg-léeg ci côté Benno Bokk Yaakaar yëngu-yëngu yi quoi, nga gis mu leer na la ñuy tey peut-être seen côté samp nañ fu wér, mais dafa mel ni lii lasewu nañ ci côté yu bare bari te dara xewul feeg suba. Wallahi lu ñu gis rek la ñu wax.
Waaw, ndax ñoom au lieu ñu liggéey dañuy xeex seen biir. Fi mu ne ni Macky Sall ñi ànd ak moom ñoo ko daaneel, ndax dañ ne fin de saison la nekk, ñu ngi lekk comme ay jën di lekkante seen Loolu lañ def seen xel.
Mooy li ñu dugal seen xel.
La daloon Ablaye Wade 2012 rek moo ko dal nii. Ñoom fi mu toll nii lu waay di jiiroo rek alal joo def si sa bopp moom ngay wër. Waaye nekkatul ànd bu sincère.
Déedéet.
Àndatuñu ànd nawle, ndax da ngay dégg kàddu yu ne, di dégg ñaasante bu ne ci seen biir. Kon xanaa ñoom lañ njëkk a salfaañe ba pare, ñoom dañ leen lëba ji ñu jaxasoo bu yàgg a yàgg, te boobu élection xewul, dara xewul.
Te nëbb nëbb amul, gis nga ni carrément que ndaw ñi jox nañu jàmbaar ji.
Chaque jour dama doon ko doon junj naan ko président fair play. Gaa yaa ngi liggéey, mais na liggéey bi gën a jaar yoon. Gaa yaa ngi liggéey, mais yërëmal askan wi.
Surtout.
Waaw, ndax fi mu ne nii moom ceeb yokku na, diwlin yokku, lépp yokku.
Maanaam ndaw ñi dafa am lu ñu guux.
Waaw, ndaw yi dañu
La daan am amatul, dañoo téye seen carte, am lu ñu guux.
Xale yi yoo xamante ni bu ñu xëyee war a añ, bu ñu ndekkee duñ añ, bu ñu añee duñu reer. Xam nga loolu tam du neexal doxal réew.
Ku yëngu nga tëj.
Waaw, te saaku bu deful dara du taxaw. Ku yëngu nga tëj, nga jublu ci Karim Wade, ñu ne déet waaye nga laal Khalifa Sall, ñu ne déet, ñi mu laal moo bari. Ba pare loolu yëpp daf ko tardeel. Bu amee conseil yi, conseil yi xam naa ni moom duñ ko conseillé lu normal, ndax nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ànd nawle, nga koy wax dëgg.
Dëgg la.
Waaw, président lu bari da ko raw.
Maanaam ci gàttal fi nga waxee mooy ñi ko wër jàppale wuñu ko.
Déedéet.
Bokk na ci liñ ko yàqal.
Diigal.
La ilaha illallah.
Dañ ko gën a diigal, gën koo. Pourtant nag ndeysaan dangay gis xale yi naan du foo du ree, mais nag jàmbaar la de.
Leader yi daan sampu sax gisoo leen.
Gisuma kenn.
Ci gox yi.
Fi ne nii politique bi Sonko rek la ak Macky Sall de kese.
Mais est-ce que amul lu ñuul ci soow mi, mooy comme li nga wax, jàpp li ñu dem ak seen xel dem ba ci biir reculer? Parce que mën nañu wax ni suba la élection yi, waaye li ngay wax ni da nga ci am ay preuves yu leer que ni Yewwi moo gën a taxaw.
Moo gën a taxaw. Ah, yal na leen Yàlla may jàmm daal, que le meilleur gagne. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla assemblée bi ñi fay toogati.
Surtout.
Na nekk ñu gën ci sunu askan.
Aha, surtout ça.
Waaw, ndax bu ñuy jooy ñu mun ñoo déglu.
Parce que ñëpp na wax naan ñëpp a yem, waxi politicien jarul dóori sa doom.
Waaw, ñoom ñëpp a yem, waxi politicien jarul dóori sa doom. Te nag am na yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bu ñu demee bay tabb nañ tabb koo xamante ni bu askan wi ne wooy dama ne ñu déglu ko. Xam ni kat lii fii la góom bi di mittee, ñu jëm cee def saafara.
Mais dàq jëmale sa bor di xool carburant.
Ah.
Oto boo téye noo mën a tabaxee say kër.
Wóor na yonent bi, yow sa askan rek yokku, ñi la faloon nga fàtte la. Olof nag daa yàgg di wax ni ku fàtte li la fal, li lay folli day daal di gaaw.
Dëgg la, laay lay aca ñu romb foofu. Dëgg la, ki fàtte li la fal, li lay folli day daal di gaaw lool te doo xam fa mu jógee, ndax nguur Yàlla moo ko yor. Alors mun nañ wax ni nag comme li mu wax rek, suba képp koo xam ne yaa ngi dem mun nga voter si jàmm ak salaam, nga ñibbi si waat sa kër toog jàpp sa ñaamur te xam ni ka ngay votel bu la arrangé rek, incha Allahu rabbi bu demee assemblée dina la dimbali. Ah, beneen bi nag moom mooy li ñu wax léegi, combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux yu mel nii muy wàllu sport, soit surtout football, da nga ciy faral di wax combat yi, da nga ciy faral di wax mooy temps yi gis nañ ñoom ñaar tension yi xaw na yëkk, parce que début bi seen i jàkkaarloo xawoon nañu am tuuti rusante, mais bi ñu demee ba ci biir dañoo gis ni ñoom ñaar seen tension yi commencé naa jug. Ku ci mel ni Gris wax jox ko Balla Gaye wax mu leen ñoom ñaar am na lu ñu guux loo xam ne kenn ku ci nekk la nga téye yaa ngi koy commencé wane. Mais ci côté forme te wax ji bari na, sa forme baaxul, da nga am ay ween nangam nangam, dafa mel ni am na kuñ ci téye ci côté mystiquement.
Waaw, mystiquement moom macha Allah. Ndax ñoom ñaar ñëpp tooguñu. Waaw, ñoom ñaar ñëpp tooguñu. Di leen wax ne nañ gën a fagaru rek.
Micro bi.
Nañ gën a fagaru. Te xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn toogu ci. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga ko loo war a prouver. Waaw, ndax mun nañ ne seen fin de carrière lañ nekk ñoom tamit, comme politique rek.
Ñoom ñaar ñëpp fin de carrière lañ nekk.
Heureusement ba élection yi jiitoo làmb ji. Ndax fii Sénégal boo gisee dara rek dara tax.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci seen fin de carrière. Waaw, bu ñuy prouver sax dañ ne Balla moo war a gën a prouver. Ndax defet yi tegloo yi.
Da ngaa junj maanaam moo gën a taxaw.
Non, gënul, du waxuñu waxu gën a taxaw de.
Ok.
Defe naa bu prouver di am. Moom na def li mu mën ak lu munut. Waaye Gris tamit li muy xel ñaar sarax yi ñu ko wax na ko def te bàyyi hésité. Waaw.
Ah, da nga jàpp ni Gris moment bi ñu toll nii ci xelam dafa am lu muy hésité ci wàllu sarax.
Waaw.
Am na lu ñu ko wax mu di ko xel ñaar di ko hésité.
Moom xam nga nag ndeysaan dafa nekk tuuti intellectuel. Xam naa Medina nga mu dëkk la juddoo fa. Waaw, ñu ñaan ñoom ñaan ñëpp na leen Yàlla may ndam.
Dëgg la, dafa junj
Waaw, que le meilleur gagne daal laa leen di ñaanal te xam ne nag ñu ngi seetlu depuis 2012 ba léegi benn combat bu mag doxul.
2012 ba léegi benn combat bu mag doxul.
Mbër yi war nañoo toogaat waxtaan ko seen biir staff. Tëgguñu fi benn combat bu normal.
Mais Balla Gaye ak Modou Lo
am na lu ko waral. Ndax dafa am lu rax ci dëkk bi, lu nekk ci dëkk bi moo buggul làmb.
Ok.
Waaw, ku juum rek da ngay daanu.
D'accord, mais maanaam tey ci tey ji boo doon xool ñoom ñaar ci côté mystiquement moment bi ñu toll nii, kan nga jàpp ni moo gën a jekku ci moment bi ñu toll nii? Ci loo xam ne Yàlla nga parce que li ngay wax da nga ko noo dëgg la.
Dama bari ay fans moo tax.
Ah, d'accord.
Ndax ñii dañuy faral ñii, ñii faral ñii. Waaw, mais ku ci nekk am na lu ma la wax na nga ko xam. Balla nag na moytooti rek ñu warati ko, na moytu ndax moom toujours dañ koy wor rek. Moom nay tëj ay kaawam, nay tëj këram, tëj léppam. Li tubaab naan soit vigilant, dafa war a vigilant ci boppam.
Waaw, parce que dafa mel ni dégg na la, parce que combat bi gis nañu dafa xaw a làqatu tuuti maanaam.
Waaw, dafa war a làqatu ndax fàng dàng baaxul ci moom. Te comme baayam dafa génn àdduna bu yàggul dara. Te lu bari sam papa jooju Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moo yoroon lu bareem. Waaw, kon na bàyyi ay wax.
Da ngay sóor lu bari.
Waaw, na sóor lu bari te sóoraale ay rakkam.
Ok.
Waaw.
Seede Yàlla.
Waaw, na sóoraale ay rakkam te xam ni boo génn ci làmb ji na ci génne ak tête haute.
Mais kon daal gisoo ci moment bi gisoo goo ci victoire bu gën a taxaw koo xam ne moo gën a jekku moroomam?
Déedéet.
Koo xam ne moo féete kaw.
Déedéet. Gisaguñ ko, mais nee naa la gis naa ko sax, mais damay bañ a wax.
Ah, gis
nga am na yoo xamante ni kenn du ko wax.
Ah, bokk ci ñi naan diw mooy daan.
Déedéet.
Déedéet, da nga koy gis nii.
Man duma ko wax. Parce que damaa jur ay doom. Te moom réew mi moom mooy loolu.
Te kilifa
nit ñi dañ lay yóbbu ay foo xamante ni yeggoo fa.
Dëgg la.
Te damay wax samay wax léegi am benn Ablaye Fall bu toog fa la yër kursam dëpp li ma waxoon.
Mais gis nga ci jël bu rëy.
Waaw. Nee naa la ku juum rek di nga daanu.
La ilaha illallah.
Si kaw combat bi am.
Mais
moytu nag deret naaj fa.
Xeex dina njëkk daal.
Te ay ardo yooyu.
Xeex dina am.
Ay mag lañ, nañ bàyyi xeex te bëri.
Ah, ñu bëre mu jeex ku ne ñibbi.
Waaw, nañ bëri mu jeex daal, mais bu fi kenn indi ay affaire damaa mën a dóor, damaa mën a box. Li ñuy prouvé nañ ko ba pare, nañ bëri rek mu jeex, combat bi dem.
D'accord, ok, ñu avancé léegi. Boo leen doon dimbali ci côté sarax, maanaam ñaari mbër yëpp, parce que nee nga ñëpp say njaboot lañ, ndax yaa ngi dëkk ak fii ku mel ni Tafa Mbër, pour ñu la xam wax dëgg Yàlla bëri na ay mbër yu bëri yoo xam ne say xarit lañ, ndax yaa ngi diwaanu Parcelles Assainies unité 20. Waaye nag da ngay faral di yëngu ci làmb, ñi la xam ci côté sport ñu bëri xam nañu ne wax dëgg Yàlla am na lu la Yàlla dénk ci wàllu sarax, moom la ñuy tëjee émission bi. Mais dañuy ñëw ci ñoom ñaar ci côté sarax, maanaam boo leen doon digal ñoom ñaar kenn ku ci nekk lan lay dimbali ñoom ñaar ñëpp laa wax.
Ñoom ñaar ñëpp dañ di ay doomi tuur, ndax kii lëg daaw day maamam, kee dëkk Casamance. Doomu tuur moom Balla Gaye. Waaw, moom mystique moom kenn amul ci sikki sàkka, tey sarax dañ koy def ba ci Gris Bordeaux sax muy góorgóorlu, mais bu mu hésité lu ko nit wax ci sarax rek na ko def.
Ah, da nga jàpp ni Gris daal day hésité ci ay saraxam daal.
Waaw, dañuy hésité parce que werantey kàddu bari na trop seen staff boobu. Waaw, nañ bàyyi werantey kàddu gi te doxal rek.
Lu wér nga, fu wér nga ko teg.
Waaw, fu wér laa ko teg te wóor, ndax nag moom fi mu bokk, écrit bi mu bokk, Fass googu nañu góorgóorlu de, parce que ñu bari ñu ngi taxaw tas ko rek lañ nar. Buñ sañoon sax Fass dootul exister ti. Waaw, bari na ñu fay nekk, mais yéene wuñ xale yi benn jàmm.
D'accord, ok, mais amul benn sarax boo leen mën a digal ñoom ñaar ñu def ko, ku ciy génn sa buntu kër wala dem stade wala moment bii?
Waaw, moment bi moom xam nga ñoom làmb ji ñëw na ba pare. Lan moo ci des? Une semaine.
Une semaine.
Waaw, Gris Bordeaux de maa ngi koy digal mu sarax ay carax.
Ñaata peeru carax?
Waaw, mais ay triplé saraxam bi dina xaw a métti nag.
Je pense que moom Moom day seetaan Allô Sénégal.
Waaw. Ñetti Seex yu góor Mu sarax leen ay carax wala ay dàll. Loolu moom mooy saraxam.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Mu génn ñetti paire.
Ñetti paire.
Jox ko ñetti seex yu góor.
Waaw.
Ok. Mooy moom booy xool moom ay seex lay àndal de.
Loolu moom mooy saraxam moom.
Moom Gris Bordeaux am na ay seex yu muy àndal.
Wala ñett. Waaw, moom ay mbiram dafa seexe.
Laa ilaaha, te pourtant bi muy wax lii xamul ne Gris Bordeaux ay seex nga koy ay seex lay àndal.
Koy fréquenté, mais na ko def. Bu ko defee daal suñu borom mën na ko dimbali.
Mais Balla Gaye?
Ah, Balla moom macha Allah encadré nañ ko. Ah, moo ngi waxtaan, mais moom comme day doomu tur na nay fàttaliku ginaar gi, ndax xam naa du ko bàyyee ginaar.
Mais dañoo gis bi muy préparé combat ba moment bi ñu toll nii gisuñu Aziz Ndiaye, gisuñu Baye Ndiaye. Ba nii nii ba nii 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 gisuñu leen. Wala da nga jàpp ni rek peut-être.
Ñoom dañoo làqatu de.
Dañoo làqatu mais ñi ngi def li ñuy def.
Dañoo làqatu parce que combat bay passé xam naa ni mu demee wala woon. Liñ fa doon wone ak yooyu genre mystique yi di tiitalaate yooyu. Voilà, dañoo làqatu rek. Mais bàyyiwuñ de. Kenn bàyyiwul kenn de, dafa fekk ne nag Balla ay mbokkam dañoo ñëw encadré ko.
D'accord.
Comme léegi nag baayam dafa génn àdduna, am na kilifa gu mag gu njiital.
La ilaha illallah.
Waaw.
D'accord, léegi nag lan mooy secret Ndeye? Parce que dañoo gis ni Ndeye, wax dëgg Yàlla, bi mu dalee seet yàgg na. Dañoo gis ni soxna Ndeye yàgg na tukki. Dañoo gis ni soxna Ndeye jàpp na, mun nañ jàpp ni peut-être bi àpp bi jotee génn na ci média yi ne naa dimbali samay taalibe. Ñi nga xam ni gëm nañ ma, ma wóolu ma te Yàlla rek tax, ndax li may def Yàlla laa ci jiital. Mooy lan mooy secret Ndeye ci wàllu seet gi? Parce que bëri ñu bëri ñu ngi naan waxuma la seet gi, mais ay saraxam du laal suuf. Moo waral muy faral di digle di wax ci yenn événementiel yi.
Loolu mooy jalang bi rek, jalang bi ma àndal ak sunuy maam, ndax kat sarax kenn du ko làmbatu.
Déedéet.
Ndax léegi bi ma naan la Gris Bordeaux na génne sarax yi, carax yi jox ko ay seex. Donc man li may wax liiruma ko ci ay petaaw.
La ilaha illallah.
Di ñaanal ñëpp nag, nañ ma ñaanal ma gudd fan.
Wallaahi Yàlla.
Ndax bu ma fi yàggee incha allahu rabbi xam naa dinaa defar lu bari tey dinaa jàppale ñu baree bari.
Oh.
Waaw. Munuma fee may kenn nag ay millions ak i milliards, xanaa ci loterie, waaye nag mun naa fee ñaanal nit ba mu génn ci yenn situation yi.
Bari na.
Kooku moom suñu borom defal na ma ko. Wootewu ma ay puukare, man Yàlla laa jiital sama lépp. Yàlla mooy maye, mooy xañe. Dañ di ay doomi làkkat, yor ay bagage, war a def di def.
D'accord, moo waral ñu bëri tax gis nañu da ngay faral di jëflante ak ñu bëri ci gouvernement bi, di leen génnaloo ay sarax ci côté seen di falu, Yàlla di leen dimbali. Mais ci kaw loolu dafa mel ni mooy li nga wax ci jalang yi la, jalang yi moo jur seet gi, moo jur sarax bi, ba loo ci wax nit Yàlla won ko.
Waaw, léegi rek yàggul dara joxe naa sarax boo xamante ni ñi ma woo pour politique bi. Ci guddi gi lañ ko war a def incha allahu rabbi. Ñu ñaan suñu borom may ñu ndam, ndax li ma ni ma ko ni ma niñ ma ko waxee noonu laa leen ko waxee. Bariwut, lu ndaw la rek lu ñu war a kii daal, yaa ma ko gën a xam. Waaw, saraxu guddi la, yaa ma gën a xam.
Bëri na luy xew loo xam ne dañuy xëy dégg ko ci réew mi, da ngay yeewu, dafa mel da ngay tëdd guddi gis ko, yeewu rek mu am.
Waaw, du ma tëdd guddi gis ko, da ngay tëdd ñu wax la lu dul deñ, dañ la koy wax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Kilifa diine yi tëdd feebar yëpp, yal na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, te xam ne def lu bon baaxul, réew mi lëndëm na. Fi mu ne nii guddik élection yi, suba la élection, ku nekk borom kurus bu ne yaa ngi def la nga mën.
D'accord, ci loolu laay ñëw.
Waaye nañuy sóoraale askan wi.
Ci loolu laay ñëw parce que il faut nit ñi xam kan mooy Soxna Ndeye, parce que bëri na ay révélation yu mu waxtaane fii, mais teewul nit ñi xam la. Maanaam da ngay faral di diggale nit di ko liggéeyal, ki ngay liggéeyal nga tëdd ba guddi ñu wan la ne la diw ak diw ñoo ko def lii ak lii. Mais terewul da ngay génn sarax woowee continuer defal ko li nga koy defal, Yàlla may ko
di ko defal te dañuy topp, dañ lay topp. Bu dee da nga feebar, faj bi dañ koy topp, traitement la. Duñ la jox tey jii sangat nga ñu jox la gàllaaj pare nga ci, déedéet. Kooku wérul. Après bu subaa day dem wëri jiwaat beneen sëriñ.
Da nga koy dindi ba mu set.
Dañ koy dindi ba mu set. Waaw, mais nag am na ñoo xamante ne duñu mun a faju éternel wala ñu topp procédure bi ndax dañuy amee bor. Nañu bàyyi ci càpp yi ci sëriñ yi. Bu ñu demee soxna Nday mu defal leen, ñu desal soxna Nday xaalis teg ko fa dem feneen. Après ñuy wër di yàq sa der. Joxe nga avance, waaw, yeggali. nga mottali.
Mais yow Mais yow nee nga képp ku ma nar a dimbali te narul sotti, Yàlla bu ma xam.
Yàlla boo ma xam, Yàlla boo gis sax sama vidéo.
Laa ilaha illallah.
Ndax man xooluma ay vues yu bari.
Kër gi Kër gee ngi fees dell te booba média amul.
Yàlla boo ma gis. Damaa maa la wax lii, damaa war a wax rek di wax.
Loolu la ñu ñaan Yàlla nag def jàmm ci réew mi.
D'accord, Amine, mais bala ñuy tëj, lan moo lay dee ci seet gi? Parce que dañ lay faral dégg nga ni li may wax dañ ma koy wax rek, parce que tout le temps da ngay faral di répéter loolu avant ñëw ci cas viol yi, ñëw ci wàllu ëmb yi, parce que bëri na lu nekk ci yow loo xam ni semaine prochaine dinañ ko waxtaanee. Peut-être li jàmp nii rek moo waraloon tey génnam jot, mais lan moo lay dee, Soxna Ndeye? Parce que dañ naan Soxna Ndeye borom jalang yi. Jalang yi mooy li nga xam ni jooni jooni la, parce que am na ñoo xam ni dañuy am problème, Soxna Ndeye, ñu nekk sa bitim réew wala ñu nekk fii am problème seen situation, seen néegu sëy, Soxna Ndeye rek la ko ci jalang yi. Mais lan mooy lay dee, lan la?
Li may dee mooy sama maam day wax ak man. Comme tey ji par exemple bu ma waroon a wax ak Xadi mii, day ñëw, damay laaj turam, mu wax ma turam, turu yaayam, ñu démarré. Loolu rek laa soxla. Mais man li may wax mu ngi toog sama côté càmmoñ bi ni di wax, nit ñi nag mun nañ ko bañ a gis. Man boo ma nee jàq xam dama am lu ma àndal. Làmbatuwuma.
La ilaha illallah.
Moom moo may wax lii, diw bi saraxam lii la ak lii. Bu ko nangoo def nag aajoom day faju. Bu ko nanguwul def nag xayrun di nga génne sarax nag, mais dinañ la jox loo sangoo. Jox la it nga takk.
D'accord.
Ndax réew mi foofu la toll.
Foofu la toll, mais dañuy gis ni
Waaw, mais am na ñoo xamante ni nag seen situation toll na foo xamante ni urgent la, daar daar.
Daar daar.
Li ñuy régler loolu mooy vite fait bi.
D'accord, mais avant ñuy tëj, maanaam dañu gis ni it Soxna Ndeye mën na téye 1000 personnes ci journée bi.
Waaw.
Seetal ñëpp te kenn ku ci nekk bokkul ak lam lay wax te du la laaj dara.
Macha Allah, waaw, duma la laaj dara kay, ndax man dañ may won rek. Man nee naa la làmbatuwuma. Man léeg-léeg damay seet loo xamante ni sax di seetal nit ba mu yàgg ma yéemu ci Yàlla, waaye ma sant Yàlla rek, sant Baye Niass sama sëriñ, sant Yàlla bu baax a baax.
Ki feebar ka nga fëggoon bopp da ba léegi jug na, parce que bi nga tiimee ay mbokkam da nga ne leen.
Waaw.
Yéen ñi ko bu ngeen bëggee mu jóg, bàyyi leen ko. Laa ilaha illallah.
Wér na ba dox ji ay soxlaam, laaju ñu ko ñaari mali, laaju ñu ko te woowu ma sax téléphone. Mooy ñaanal mu gën a wér.
Te ñu ngi koy gis mi ngi tere na ci koñ bi nii.
Waaw, ma nga fa kay di doxi ji ay soxlaam. Yal na ko Yàlla dolli dolli.
Mais loolu noo ko gisee? Da nga ñëw rek xam ne ay mbokkam a ko téye.
Waaw, parce que nag damaa am ñoo xamante ni damaa bokk ak ñoom, ñoo fekk leen ñu koy jàmbat. Mu nekkoon nit ku amoon avenir, nit ku baax. Ma xam ne kooku bu ma ko seetaanee rek mu dee noonu ñu sacrifié ko.
Laa ilaaha Te sonnoon na.
Dina doy waar. Waaw, sonnoon na, sonnoon na lool sax, waaye nag Yàlla def na li gën. Mu ngi dox ay soxlaam, mu ngi liggéey liggéeyam, jabaram stable na, alhamdulilah. Loolu rek lañ ci doon wut.
Ak a bëri sutura ba léegi waxul ka mu fekk ca saal ba ne leen bàyyi leen ko mu jóg, te pourtant mun nañ jàpp ni waajuram la. Yàlla ñu Yàlla musal. Li la gën a jege moo lay sonal. Léegi ñi ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy cas viol yi dafa commencé bari. Waaw, fekk xale bu ndaw nga violé ko, yàq àddunaam, dem sa yoon.
Dëgg la.
Wala nga fekk doomi jàmbur nga ëmbal ko.
Xam nga Vidéo bi passé nee naa leen xale yi nañu moytu volet bi, drogue bu bees bi génn léegi. Xam nga dama koo laal. Yàggul dara, site internet yi ku ne ma gis la ngay wax ci volet bi. Nan ko moytu ndax ñii violé ñii ñëpp, parce que nee nañ loolu boo ko jëfandikoo comprimé yoo xamante ne rouge rose, gis naa ci yu vert ak yooyu da nee nañ da lay gën a excité loo, di la yóbbu sa xel mi di nekk ci jigéen. Bu dee jigéen la, sa xel mi di nekk ci góor, xam nga kon loolu baaxul.
Loolu baaxul, musiba la.
Waaw, viol yooyu nag moo tax viol yi di gën a répété wu, di gën a tegle wu. Du ay rab, du ay jinne, dara jàpp leen. Li ñuy jëfandikoo moo baaxul. Nañu jug ci lii te wax ci xale yi.
Wallaahi.
Waaw, maa ngi dégg sax benn comédien naan Gambie lañ koy jëlee te jigéen ñoo koy jëli. Kon réew mi ñun fan lañ jëm?
Fan lañ jëm? Dëgg la.
Ah, fan la ñu jëm rek laa leen di laaj. Waaw, nañu xoolaan njaboot ay volet yi la, ay volet maa ko dégg ñu koy wax, ndax man soxna Ndeye fu ne lépp fi lay xewee.
Volet yi mooy man da xawma ko sax mooy
Xale yi ma koy nettali di ma ko won nii ci ay vidéo ma koy gis ak ay ballon yi kenn xamul. Nañu arrêté daal, parce que ñun duñu ay tubaab. Tubaab yi roy nañ leen ba dàq leen. Léegi ñoom li ñuy def lépp, africain yi li ñuy def, tubaab yi defatuñ ko. Gisatoo benn doomi tubaab buy jaay vagabond wala ñuy def di n'importe quoi.
D'accord, loolu mooy indi fekk doomi jàmbur rek nga violé ko.
Nga violé ko, waaw, parce que ba mënatul téye boppam, tollatul sagom, ndax am na fooy toll doo xamee ki nga bokkul ndey ak baay wala sa doomu ndey wala sa yaay wala sa tante.
D'accord, ok.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jërëjëf, mais bala ngay ñaanal waa réew mi, gis nañu ñu taxawaay yi dafa commencé bari. Bu njëkk ñu ngi ko doon foowee, mais ñuy rang Soxna Ndeye, ñu bari di ñëw sa kër, ñu bari dañuy taxaw, ñii dañuy sëy lu yàgg duñu am doom, ñii am benn doom taxaw, wala planning yi moo koy def.
Waaw, ñii dañuy sëy bu yàgg duñu am doom. Nee naa la planning yi bu am na ci conséquence, ndax am na ñoo xamante ni takk nañ leen bu yàgg yàgg mënuñoo fexe ba am doom. Loolu planning bi ñu jiital la. Kon nañu bàyyi xel te xam ne doom moom fu mu yuuxoo rek dana fa juddoo. Waaye rawaan da koy def.
Am na ay yoo xamante ne nag ay loxo da ko ciy def, waa ji du am ak ndaw si doom, du ko fi jure.
Laa ilaaha.
Waaw, ndax ku ne xam na ne doom xorom la ci sëy te da dëgëral sëy.
Dëgg la.
Waaye nag jigéen bu ci jël ëmb ba nga dugg ci sa 2 mois bay dugg ci 3 mois, moytul naanaa. Naanaa mant beeg naanaa na ngeen koy moytu parce que day raxas biiru jigéen, mooy war a avortement yi di bari.
Mooy yow.
Dañ lay fay ba faj ba nga taxaw, nga nekk ci naanaa ji di ji bisaab ak ji lu ne def naanaa. Nga koy naan, même pas 3 jours biir bi déclenché. Nañu faju, dañuy faju ba dee te duñu gis benn résultat, nañu moytu.
Kon de réew maa ngi toj, nga naan rab la.
Maa ngi toj kay, naanaa kay mu de da yàq ëmb de, da koy raxas ba mu set.
Nga naan rab la.
Waaw, xanaa xamoo naanaa bi moo raw planning familial, ndax boo ko defee ba pare, boo ko xoojee, kii ko def ko ci kaas, def baxal ndox, def ko ci, teg ko ba mu nugg, nga ne ko secc naan, moo raw planning. Naanaa du ñëpp a koy naan.
Moo waral ëmb yu bëri di tuuru.
Waaw kay.
D'accord.
Ñu naan ay rab rek, du rab. Am na jigéen ñoo xam te ne fu ñu gis ataaya naan ko.
Wala nga ëmb amee bañ nag dem dindi ko.
Waaw, loolu moom parce que piqûre bi, anesthésie bi day dindi ëmb. Te Sénégal xamuñu loolu. Waaw, boo amee bëñ, boo ëmbee nga amee bëñ, da ngay toog di ko faj ndànk-ndànk, di ko traité ba dangar bi wàcc.
Waa xale yi de léegi xamuñu amu bañ da daw ca dentiste bi rek mu buddi.
Parce que duñu laajte.
Nga def un mois mu dañ, maa ko gis man.
Du mat un mois, 15 jours rek lay def mu tuuru.
Ñu naan rab la.
Waaw, te du ay rab, ndax rab moom bu mënoon a jóg.
Mais rab am na.
Waaw, rab moom am na.
D'accord, ci nan Waaw.
na ñoo xamante ni nag. Rab da leen a téye rek, sonal leen.
Ah, ci naka?
Huit ñii dina leen def méttitu bopp.
Ok.
Ñii mu def leen ay méttitu tànk wala ballonnement mbaa biir buy raf. Loolu jigéen fu mu ko xamee na xam ne lii siñu rab la. Mbaa mu la mbaa nga am góor gu lay bëgg, mu nga toog 2 fan, 3 fan, ñeenteelu fan bi rek bu la góor gi woowee mu lay xalaat loo xalaat yu doy waar.
Wala ngay tëdd di gént.
Waaw, ngay tëdd di gént di sëy góor, góor guy tëdd di gént di sëy jigéen. Ndax ñun suñuy maam dañ ne woon xale bu tolloo yenn âge yi day gént di sëy, ci la ñu xam ne góor la. Waaye nag bañ ko gëstoo ba gëstu ko, xam nañ ni rawaan la.
La ilaha illallah.
Waaw.
Moo waral taxawaay yu bari, mais taxawaay yàgg yi.
moo waral Taxawaay yu bari moo waral góor yu bari nekkatuñu ay góor, éjaculation précoce bi dafa bari.
Waaw, surtout ma wàllu ngóor a gi. Mu ngi toj réew mi.
Wàllu ngóor gi. Am na ñoo xamante ni maar day taal dañuy tëdd guddi di sëy di sëy, répétition boobu du teggeeku, loolu rawaan la.
Subhanallah, wala ngay masturbé wu.
Waaw, moo ngi noonu. Loolu mooy indi nit ñi feebar.
Dëgg la.
Delloo ngóora.
D'accord.
Ah.
Aywa, dëgg la, dëgg la.
Loolu la, nañuy jug daal di def yoo xamante ni moom la lislaam santaane. Sa xel mi bu demee ba nekk ci, jàppal ba set, tudd tudd Yàlla, day deñ.
D'accord, ok.
Waaye nag nga taxaw sëy.
Xale yi tey seen waajur yi, nga tëjaale émission bi, ñaanal Macky Sall nag réew mi Yàlla def fi jàmm. Xale yi nga xam ne dañoo tëy seen waajur, soit fii wala bitim réew, da ngay gis ñoo xam dañuy jël seen doom yóbbu leen ñu dem an ut ay àndandoo. Waaye soxna Ndeye, am na ci ay solution comme ni nga waxee nii rek ci wàllu xale yi.
Dëgg la.
Am nga ci ay solution yoo xam ne ay dootu lay doon, doom ji xale bi dootul bouger.
Waaw, dootul bouger. Danga koy jox lu mu lekk rek, jox ko lu mu sangoo mbaa lu mu naan, incha Allahu rabbi mu mun a concentré wu si jàngam.
Ci njàngam, concentré wu ci ay waajuram.
Parce que nag doom boo ko yóbbu ba bitim réew, am na ñoo xamante ne nag seeni mbokk ñooy xeex, ndax dañ naan damaa bëggoon mu yóbbu ma, yóbbu ma, mu yóbbu doomam.
Naa sànq doomam.
Kon doom ji du fa tekkee.
Laa ilaaha.
Nañuy bàyyi ay prêter attention te nit maa ngi ñaan Yàlla ñoom li ñuy waxanteeg waa Sénégal nañuy fexe di ko def, ndax nit ki doo ko dig dama lay yóbbu, benn moment jot nga yóbbu sa doom ba ko fi, kooku dalay sànq ci nu mu gën a gaawee, toog di la siñ ay bëñ di la ree.
Mais est-ce que foofu neex na léegi ba ñuy tax muy jël ay.
Ah, mu ngi neex de, ndax dafa am ñoo xamante ne wërsëg ci tànk la nekk, te faw ala kuli alin dañ koy jëli. Buñ toogee fi duñu am dara. Fépp neex na, ñoo ngi sant Yàlla. Euro nee naa la du moroomu CFA.
D'accord, lan ngay ñaanal waa réew mi?
Waaw, li leen ñaanal jàmm. Di ñaan lii nii ñu dugg nii, di ñaan ñëpp jàmm. Di wax président na commencé déglu nit ñi. Waaw, il n'est jamais trop tard.
Dëgg la.
Mun na rattrapé wu, defaraat réew mi, woowaat ña nga xamante ni dañoo demoon féewaloo, ndax ñi mu doon àndal commencement bi ñëpp dañoo tasaaroo.
Jërëjëf. Soxna Ndeye la woon fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla am na ay révélation, am na yu bari yu nekk ci moom nag, waaye tey dafa xat. Jërë ngeen jëf.